Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen émission Gindi dellu seeti aljuma bu jot ci waxtu wi. Rendez-vous bi sénégalais xam nañ ko, ñu dalal Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga ca Thiès. Lépp lay ci lépp lu jëm ci wàllum waxtaane xam-xam bu ne ci réew mi te mag ñi daan ci faj aajo, te ñu jëlee ko ci alxuraanul karim ak seeni gëstu, loolu ci la ñuy waxtaan. Ak it lu jëm ci wàllum plante bi nga xam ne suñu ay garab la, te léeg-léegi sax tubaab bi ñëw nax ñu di woddoo ko soli caaya ak gëm-gëm lu suñuy mbir dugg ci àll bi ba gëstu ci la ñuy gëstu, dem dugal ko seen labo yi, defaraat ko, indiwaat ko, dugal ko ci pharmacie yi di ñu ko jaay. Plante googu itam Serigne Abdoul Aziz Diaw da ci yëngu. Loo xam ne dafa jëm ci góor gu am jafe-jafe ci sa néegu sëy, wala sax jigéen gi nga xam dafa am jafe-jafe ci wàllum ndoxu siti, te mu ciy wax kàddu gu am solo. Nee na bu góor nee dama tële rek, bul dem ni danaa naani kàttan. Nee na xoolal ba xam est-ce que ndoxu siti raxu ci, ndax bu dee ndoxu siti la gàllankoor, da ngay faju kàttan ba sonn doo wér. Il faut nga naan ndoxu siti bu raxas raxas ko ba mu set, ba sa deret ji ñëwaat, nga doog a mën a am kàttan. Loolu lépp ci numéro yooyu di affiché ci baaw écran bi, soo ci jaaree lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla ak mbirum plante, loo ci bëgg rek nga waxtaan ceeg moom, dana jàppandi insha allahu rabbi. Ñu ngi ciy ñëw ci kanam. Baye Assane Mesere lañ ciy àndal, ñu bàyyi ko mu nuyoog askanu Sénégal bi ak bi réew ak biti réew. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna, ñu ngi lay siyaare baax, di siyaare Alaaji Modou Diouf, waaye di ko siyaare moom Serigne Abdou Aziz Diaw ak ki nga xam ne moo la moom muy sëñ Ndiaye, mu ànd ak moom, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di rafetlu teewaayam fii si solution. Waaye di nuyu Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Sunu borom gën koo dëgëral, sunu borom gën koo taxaw ba yaakaar ji nga xamante ni wala mébét bi mu am si liggéey lislaam, Yàlla kartanal ko ba mu liggéey ko, moom Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye Sohibou Diop.
Mi ngi noonu sa moo la moom googu nag, boo ko téew dinaa indiwaat Antoine Diome ci sa wet. Nit ki nag comme am nga looy bañ bu ma ko waxati, mënoo génne am njaayam. Ah, waaye naa noppi sax ndax Ndax man sëñ Jim Njaay moo tax ñi ma wax leen Njaay.
Njaayam bi kat wax dëgg Yàlla.
Waaw, sëñ Ablaye Njaay, kon maa ngi lay ziare di la gërëm, di wax ni yaama moom ba jotaay bi jeex. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw ci biir ak biti réew yi, ñu bàyyi leen nga nuyoo ak ñoom, ñu dellu si waat.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaam ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sooy bu Jóob, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ziyaara, Di la ndokkeel bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Di ñaanal bu baax kilifa kër gi, Alaaji Sa Njoogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam. Yàlla yokk ko taxawu, Yàlla yokk ko dimbale ba naal bi mu am si réew mi Yàlla matal ko.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu bu baax Alaaji Asan Mesere, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla bu baax. Di nuyu bu baax Sëriñ Modou Diouf, Sëriñ Abdou Toob, Sëñ Fallou Gumbala ak képp personnel boo xam ne yaa ngi jàpp sa liggéey Solution TV. Ñu ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla bu baax. Noonu la ñu nuyu bu baax kilifa diine yi. Suñ nuyoo si kilifa diine yi, ñu ngi koy teg si loxo si Abdoulaye ba Sëriñ Jim, mu jotale ñu ko si bépp xalifa généraux bu yeew si biir réew mi. Di nuyu bu baax kii ñu ànd ak Ibrahima Ndiaye, mooy bëkk nekk si Abdoulaye, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix. Noonu la ñu nuyu bu baax kilifa aada yi, di ñaanal président Macky Sall, li ko Yàlla dénk mooy réew mi. Yàlla na Yàlla gungeel ñu ko ba 2024, bu mu am gàllankoor, bu mu am benn tolof tolof, mu delloo ñu réew mi si alhamdulillahi rabbil alamina. Noonu la ñuy nuyoo tamit ki Yàlla jiital si xolu sénégalais yi, muy yaakaaru Afrique ak Sénégal, ku askan wi tiitaroo, mooy El Hadji Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla taw defal ko tawfiix ak taysiir. Natt yu mu nekk bëri na lool, waaye yal na ko Yàlla teggi te wëlbati natt yépp soppi ko mu nekk bànneex. Di nuyu nag képp ku ñuy seetaan, yaa xam si biir réew mi nga nekk wala bitim réew. Di nuyu bépp doomi sénégalais boo xam ne yaa ngi ñuy seetaan fii si Solution, émission Gindi. Di ñaan Yàlla liñ bëgg si émission bi Yàlla defal leen ko, defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon Baye Assane, tey bëgg nañu waxtaanee li nga xam ne mooy picc Moussa Njubli. Moodu, picc moomu da nga naan ma ko dàngal, wan ma ko rek, ma wan ko Sénégalais yi. Ci kanam tuuti dinañ ñëw wax picc mi histoire la. Dinañ ci ñëw waxtaan ci bu ànd ak dogal borom bi. Dinañ waxtaan it ci ginaar gi fi Serigne Abdoul Aziz Diaw bàyyi woon keroog, incha allah. Ak tëj ticc, maanaam te ticc. Te ticc dinañ ci waxtaan, lan mooy te ticc. Incha allah, balaa loolu bàyyi ñu dooree ak seet gi nga xam ni mooy buntu liggéey bi, waaw.
Am na solo Serigne Abdou Aziz Diaw, ndax yaa ngi si seet si deux personnes yi wala fi mu ne nii moom xaw nga see yokk quatre wala sept personnes sax, xanaa sept moom war nga ko mën a jël bitim réew wala.
Alhamdulilah, sëriñ bi mi ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara. Gis nga àdduna, gis nga boo tàmmee tumuranke, fexe ba yar sa rawu gi, yar sa bakkan bi, yar sa xol bi, àdduna du la këf. Te it ñun dañuy ñaan Yàlla nekk nongal daara ba sàngoo suuf. Kon ñaanuñ Yàlla àdduna këf ñu. Dafa am loo xam ne duut ñun ñoo toog su waasir ne ñaari nit la ñuy listixaare, déedéet. Guddi dafa xat.
Te temps jaamu Yàlla war a am, nga war a am temps boo nekk sa soxla wala am temps boo nekkee si leneen. Man jëluma décision benn guddi ma si lisaaral fukki lisixaaral fukki nit kañ laa jaamu Yàlla. Gis nga sëriñ bi bu demee ba nar a dox sama diggante ak sama borom ba bàyyi sëriñ. Amul werante. Heure bu demee ba ñaan Yàlla dox sama diggante ak sama borom ba du ma jaamu Yàlla, billaahi keroog mu bàyyi ñaan. Moo tax lépp loo gis état étape lañ koy teg. Moo tax deux personnes la ñuy defal listixaar bitim réew, mën a jàkkaarloog suñu borom, lu ñu war a def ñu mën ko def, ndax suñu njaboot mën a bég su ñun. Waaye jël suñ lépp jox ko ñaan Yàlla wala teg ko si xaalis, Abdou Aziz Diaw doxewul noonu. Moo tax chaque jour deux personnes la ñuy jël bitim réew, sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd. Am na ñoo xamante ne ëllëg danañ digan lu tax deux personnes bitim réew, fukki fukki nit Sénégal. Gis nga nit, maanaam Macky Sall lu ko Yàlla may may Sénégal rek la mën a yilif. Mënta yilif France. Rawxaan noonu la mel. Dafa am ñoo xam ne suuf si Sénégal rek nga mën a jëflante ak ñoom, jarut nelaw. Dafa am loo xam ne istixaara la. Mag ñi bu ñu bëggee taxawul ni dëgg dëgg dëgg, foog ñu defa ko istixaara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu jàngal jaami Yàlla yi siraatul istixaara, julli goo xam ne boo bëggee def listixaar, laaj Yàlla mu tànn loolu la say mbir. Nii la, amul benn werante. Mënoo nekk Sénégal fa nekk fële di France, nekk fii ci Sénégal bëgg yilif yow mii ci Sénégal, nga bëgg yilif waa France, xel mënu koo nangu. Moo tax rawxaani ni doomu aadama mel rek loolu la rawxaani mel. Moo tax chaque jour deux personnes la ñuy jël bitim réew, sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd. Bu dee heure liggéey la, chaque jour dama koy wax, 10 heures la ñuy ubbi ba 18 heures minimum ñu arrêté. Du tere nag téléphone yi danañ continuer. Bu dee Sénégal nga nekk, jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, bu ma amee temps na la fii ak nangami minute nga oma ma expliqué la li ngay dund. Heure bu ñu toogee fii tamit son bu ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag. Bëri na ñoo xam dañ lay oo téléphone ne sëñ Abdou Aziz Diaw yaa ma dimbal, tax man doomu aadama bu ma la joxee garab rek fàtte naa kan laa la joxoon garab. Léegoo léegi nga oo ma téléphone ma alhamdulilah rabbil alamin, yaa ma joxoon nangam ak nangam, li ma doon jot naa ko. Moo tax bu ñu sant, santal sa borom. Dafa am loo xam ne ñun tegukaay kuy bind lañ. Binduñ te sottuñ bind, binduñ ci dara. Xam-xam rek lañu lay jël teg la ko, jox la ko, Yàlla defal la tawfiq. Boo paree rek santal sa borom insha allahu taala. Li mooy mission bi. Ñu ngi si deux personnes bitim réew.
Kon mi ngi noonu, leer na naññ. Képp koo xam ne soxla nga ko ci wàllum seet, nga jaar ci numéro yooyu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, nga jokkoo Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga ca Thiès. Boo génnee Dakar wala boog boo dee dugg Thiès, moo xam Mbuur nga jógee, Touba wala Dakar, foo ci mën a jógee, boo demee ba ci dernier rond-point wala boog premier rond-point bi ngay njëkk a jot bala ngaa dugg si Thiès, mbii jël sa droite, jël rang bi. Su fekkee da ngaa génne Thiès nag jëm Touba, jëm fi nga xam ne mooy Touba, war a jëli péage bi, parce que am na ñuy dem Touba jël yoonu suuf bi. Mais ba dee da nga jëm Touba di jëli péage bi wala Dakar wala Mbour, avant ngay àgg ci péage bi, dernier rond-point bi, foofu ngay jàddee ci sa gauche ci station bi. Waaw, xam naa ni boo station bi paree rek moom.
Station MK bi.
MK.
Pare na, commencé naa dox.
Ah,
incha allahu taala, station MK bi.
Pare na.
Ma yoroon point bu bees bi, waaw.
Waaw, baax na, kon pare na, mi ngi noonu. Boo ñëwee ci MK bi rek, jëlal rang bi.
Incha allah.
Bàyyi bala ñu ñëw ci Moussa Ndioub li ñu ñëw ci ginaar gi ñu fi bàyyi woon keroog.
Waaw. Ginaar gu ñuy soos. Sëñ Abdou Aziz Diaw, ginaar rek bari nay façon: am na ginaaru élevage, am na ginaaru seq, am na geeg, am na tëng, am ginaar. Loo ñu si indil?
Man nag heure bu ma nee ganaar rek, damay wax ginaaru olof.
Ginaar olof.
Man li ñuy tudd di ko pompe nii mooy ginaaru élevage yi nii muy newi 15 fan wala 20 fan nga mën koo lekk. Man ganaar yooyu taxuma jóg.
Ah, boole ko ginaar.
Waaw, mag ñu bëgg weer sax duñ ko lekk. Maanaam yar mbir, jël li ngay jël, pompe ko, tooke ko, mu am 15 fan, 20 fan, 30 fan nga mën koo lekk. Man dugguma solo. Bu ma nee ganaar, ginaar olof moom ma tax a jóg. Dafa am ginaar bu tudd ginaar ak petaaw, xam nga ko?
Xam naa ko, waaw.
Mooy ginaar bu am Jërëjëf.
ay tupp tupp.
Yow ya bu la Yàlla dimbalee nga bëgg ubbeeku, Yàlla defal la tawfiix. Sëñ bi, nit ñi ñi nga ut waaye mënuñoo am. Te it alquran a ngi fi. Gis nga isaa waqaati, képp ku xam secret saar boobu mënoo ñàkk xaalis.
Isaa waqaati.
Amul benn werante. Dafa am lu doy waar loo xamante ni mi ngi si ñu koy liggéey, mag ñi di ko liggéey, di ko boolee ginaaru petaaw. Boo liggéeyee saafara bi ba pare, da nga koy boolee ginaaru petaaw, nga togg ginaar gi ba mu ñor, saafara bi nga koy toggee. Nga fexe nag lekk ko yow kenn. Boo ko lekkee ba mu jeex, nga naan si ñeex mi. Li des si saafara bi da nga koy jël, li des si ñeex mi ngi doon lekk da nga koy jël sotti ko si saafara bi, daf ko xàmb di ko sangoo. Sëñ bi, Yàlla xam na ne ak yonent Yàlla Muhammad, heure boo ko defee rek secret saar bi dalay wallu si. Yàlla dalay defal tawfiix lool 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 lool, amul benn werante. Ala isaa waqaat dafa am ay yu riis yoo xamante ne ñu ngi si biir saar bi. Boo ko jàppoon du ko léegi sax mënoo ñàkk xaalis. Bii nag doo ko liggéey, da nga koy sangoo. Da ngay bind ñetti isaa waqaat yi ba si aaya bi Yàlla di wax naan wa faakihatin kasira, nga baamtu ko 993 plus. Luñ koy baamtu duma la ko duñ ko wax. Nga ñëw ba si xaabidatun rafia, nga baamtu ko 993 plus. Nga continuer bi si wa faakihatin kasira, nga baamtu ko 993 plus. Wa fursin marfua, nga baamtu ko 993 plus. Fii jannatin nahim, nga baamtu ko 993 Plus. Wa zillin min yaxmum, nga baamtu ko 993 plus. Fa rawhun wa rayhaan, nga baamtu ko 999 plus. Wa jannaatu nahim fa ngay yem. Nga baamtu ko 993, du ma wax lan lañ si plus nag. Loolu mooy secret bi. Saar bi jeex. Nga àggale saar bi, saar bi jeex. Nga jël saafara bi nag xooj ko si xàmb gu mag, jël xaalis def si. Léegi nag boo jëlee saafara li nga boo xaajee saafara ba pare, da nga siy tànq loo xam ne moom ngay toggee ginaar gi. Ginaar gi nag secret bi yaa koy reyal sa bopp, yaa koy suqal sa bopp, jabar du la ko reyal, jabar du la ko toggal. Maanaam na ko jël def ko si cin li, nga dagg ginaar gi def ko si, jël saafara bi moom nga koy toggee.
Na may poobar ak jumbo ak soble.
Loo bëgg def mën nga ko seet, na nga ko mën a lekk rek. Na nga ko mën a lekk rek. Léegi nag bu ginaar gi demee ba ñor, bu dee mën nga koo lekk benn yoon mu jeex, alhamdulilah. Bu dee mënoo ko lekk benn yoon, dëpp ko ba ëllëg nga mottali ginaar gi. Waaye fexeel ginaar gi lekk ko ba mu jeex, nga seeñu sa yax. Fexe naan si ñeex mi tuuti, li des si ñeex mi na nga sotti ko saafara bi. Léegi nag ginaar gi nga xamante ne lekk nga yax yi ba mu pare, ngay jël dunq ginaar yi ak yax yi nga boole ko, takk ko si morso bu weex tàll, nga suul ko tefesu géej. Continuer di sangoo saafara bi. Yàlla xam ne nag yonent Yàlla Muhammad, heure boo commencé saafara bi, balaa man 23 fan nga téye xaalis boo xam ne mosoo koo téye sa dund. Gis nga alquran lépp a ngi si. Maanaam du ma wax na tabdil la. Boo ko amee da ngay soppi xaalis, waaye Yàlla dal defal tawfiix. Barkeeb saar boobu mooy saaru Waaqia, Yàlla da koy def sa jëmm ji. Loolaal mu dox, Yàlla dalay may ubbeeku, dalay may xabul, te nit ñi dañ lay bëgg. Te Sénégal ku nit ñi bëgg nga am xabul, am wërsëg, am nga lu ne. Wér rek nga wér, wér nga si yokk ak kaaraange, amul benn werante. Képp ku bëgg wërsëg wu ñëw coow, demal sangat sangat bi. Incha Allah ku ko laal jafe-jafe àdduna jeex na si yow. Mooy secret ginaar bi. Bu dee nag da nga fexe ba laay biir nag bokk kook nit mu lekk ko, bu dee kooku moo la ëpp wërsëg, day xëcc sa wërsëg. Maanaam Amul werante, moo tax ginaar kenn du ko bokkaale, yow kenn koy lekk.
Ah, waru ko bokk.
Moo tax sa jabar lu mu lay jege-jege doo ko bokk ak moom, sa doom lu mu lay jege-jege doo ko bokk ak moom. Boo ko bëggee da nga leen defal beneen saafara. Waaye bu dee am na ñoo xamante ne seen rawxaan dafa am doole, man ngeen a bokk benn saafara di sangoo, Yàlla di indi wërsëg, waaye fekk kee moo la ëpp doole, li nga war a am yëpp da koy jël.
D'accord.
Nga foog ne li nga jëfandikoo bekku nag kii kenn, moo tax saafara bi kenn du ko bokkaale, kenn nit a koy jëfandikoo. Képp ku ko laal buntu àdduna ubbeeku na si yow, amul werante. Loolu mooy secret ginaar gi.
Léegi maa ngi dégg ngay wax léegi Waaqiya, bu dee Waaqiya ki koy jàng nag?
Waaqiya.
Waaw, bu fekkee
mag ñu ko xam, buñ jullee timis di ko jàng, secret la, secret dépasse. Waaye du secret alal.
Ah.
Déedéet, maanaam doo am lu ne gàññ, waaye doo am problème dépasse. Moo tax mag ñi seen dund daaw ñaan xaalis, sutura la ñuy suturloo. Heure boo ko defee fanaanoo dépasse. Dafa am lim boo koy jàng nag. Ginnaaw boo jullee timis wala ñoo jullee gee, am na ñett lim li ngay lim bu ngay jàng Waaqiya, wallahi dépasse dootu ko ñàkkati, doo leb dépasse, doo am problème dépasse. Moo tax sëñ bi alquran ku ko xam darul nga ëttiti leneen. Gis nga sooy bu nit ñi dañoo deseer xam seen borom. Waaye buñ xamoon seen borom te dëgmal seen borom, sell ak njub nekk su ñoom, wallahi lu ñu uti jote ko. Sénégal nag moo nekk réew boo xamante ni booy ñaanal ne te fiti soo takkoo ay laar, ñuuloo kukk wala nga xonq cuy, duñ jëflante ak yow. Tey da nga xamoon ne doomu xaraam jëlee na leen nekk ñuul kukk di jëfandikoo fitis. Xam nga lu tax li muy jëfandikoo Yàlla di ko defal sutura? Donte bu sawee du la du wisu, bu demee du laab, bu sëyee du sango, waaye kàccoor na kàccoor goo xamante ni bu jëlee ay xàncam di fas, day tudd turu yonent Yàlla Muhammad. Yàlla ne boo xasee tudd yonent bi am na kersa, loo bëgg mu defal la ko. Comme que kàccoor nga bay tudd turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nga bëgg Yàlla di la ko defal. Yow boo seetlee ne te jaar sa buntu yonent bi, ne li nga bëgg mënoo ko am. Gis nga jatkat yi waxuñ dara. Salaali Muhammad wa alaali Muhammad kenn waxu ko. Dañ naan salaatullahi ala Muhammad, salaamullahi ala Muhammad. Comme que xas nañ tudd yonent bi sallallahu alayhi, bépp kàccoor gu ñu bëgg a def, Yàlla ànd na si.
Yàlla wuy leen. Dëgg la.
Yow nag nga sell, am or, am jamaa, am lu wér na li ngay ñaan Yàlla nangu ko. Seetal sa bopp.
Vraiment.
Moo tax nit ñi gis nga féticheurs yeeg jalankat yeeg yépp, turu yonent bi rek la ñuy tudd. Yàlla wuy si leen.
Macha Allah.
Moo tax nañ seet, nañ delluwaat si alquran bu ñu bëggee lu ñu bëgg am.
D'accord. Man de damay faral di jël mulki, Waaqiya ak Yaasin di ko jàng.
Waaw.
Loolu moom lu mu doon?
Dafa am juróomi saar.
Dañu woon baax na rek ma koy jàng.
Waaw, dafa am juróomi saar si alquran. Ku ko xam doo rafle.
Waaw, bu
Ku ko xam duñ la liggéey.
Waaw.
Ku koy jàng duñ la njebeer. Ku koy jàng féticheur mënu laa gàllankoor.
Acca wax ñu.
Mooy suuratu Yaasin.
Waaw.
Amul werante, boo koy jàng Yàlla dalay defal tawfiix, dalay may kaaraange, li nga bëgg da nga am. Suratul Fatih, inna fatahnaa laka fathan mubiinan, boo koy jàng Yàlla dalay ubbi. Nga teg si suratul Waaqia, boo koy jàng problème mu dépasse, booy problème mu koom jeex na si yow. Mu teg si suratul Mulk, imaan day dee sa xol bi, munoo mooy bokkaale Yàlla mukk. Mu teg si suratu Nabi. Moo tax mag ñu ko xam dëgg, buñ jullee fajar dañuy jàng saar bi, buñ jullee tusbaar jàng saar bi, tàkkusaan ñu jàng saar bi, timis ñu jàng saar bi, gee ñu jàng saar bi. Jeex na, problème àdduna jeex na si yow.
Kon dinaa ci boole Kon ma boole ci Fatxi ak ban?
kenn mënatu laa gàllankoor. Waaw, mulki.
Ak mulki.
Waaw.
Non, mulki maa ngi koy jàng man, mulki, Yaasin, Waaqiya laay def.
Nga te Fatih nga si boole ak naba yi, xam nga sa aloon.
Jeex na.
Moo tax mag ñu koy xam, bu ñu jullee fajar dañuy jàng suratu Yaasin. Wér na wér Yàlla, journée ba am nañ sécurité.
Kenn du leen si gàllankoor. Amul werante. Buñ jullee tusbaar ñu jàng suratul Fatih, Yàlla dalay ubbi. Buñ jullee tàkkusaan ñu jàng suratul Waaqia, dépasse dootuñu am problème. Buñ jàngee suratul jullee tamit ñu jàng suratul Mulki, dañuy dee si ngëm Yàlla. Te kuy dund loolu lay ñaan si Yàlla. Boo jullee gee nga jàng suratul Naway, journée boobu kenn du la gàllankoor. Yow boo jàngul kaamil sax jàng nga kaamil. Te ñetti asa ñeent juróomi saar yooyu moo lambu waxtu julli juróomi, moo lambu wax juróomi pay Yàlla yi, Yàlla pay yi juróom la. Moo tax heure boo koy jàngare yaa ngi xuus si péew Yàlla fa la neex jaar.
D'accord.
Incha allah.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu Baye Assane, ñu dem ci nag të ticc. Lan mooy të ticc? Ndax sëñ Abdou daa bëgg a gaa yi të ticc seen gouvernement yi, wala të ticc seen wayjur yi, wala të ticc sëriñ si, wala të ticc seen jabar yi.
Waaw, tëj ci de mën naa am baax na.
Të ticc.
Waaw, mën naa baax si benn côté. Xaj na.
Xale bu të baax na.
Xale bu të, waaw.
Ayca.
Si yan façon të?
Ayca.
Waaw, të ticc si yan façon të? Waaw, yooyu lañ bëgg sëñ Abdou leeralal ñu lan mooy të ticc.
Waa Të ticc du xale bu dëgër bopp wala mag mu réew wala mu ñàkk mag mu ñàkk kersa. Te ticc mooy kàccoor yuy jëm si yow pexe, ñoom ngay të ba dul la gàllankoor. Te it sooy bu damaa bëgg ñoo xam ne lépp lu ñu wax fii si émission Gindi du génne alquran.
Incha allah.
Sëñ bi, nit ñi buñ delloo si alquran, wallahi wal quran, danañ dem ba nguuru Yàlla gi, Yàlla dana ko teg seen loxo, ñu koy manipuler comme ni mu leen neexee. Ndax doomu aadama mooy sang lépp lu Yàlla bind. Alquran dafa bind ay saar. Gis nga boo bindee suratul Kawsara 70 ak tur Yàlla bi muy ànd ak, nga bind Isaa Jaa Nasrullahi 70 ak tur Yàlla bi muy ànd ak, nga bind tabat, waaye kenn du si boole bismillahi rahmaani rahim, tabat da ngay jël bind 70 ak tur Yàlla bi muy ànd ak, nga bind falaqi 70, naasi 70 ak tur Yàlla bi muy ànd ak, nga ut 99 xooxi buy, mooy junnee xooxu buy bu manqué benn. Am na lu si mag ñi liggéey, nga boole ko saafara bi, ut garab penc wala garabu datt. Xam nga datt mooy mag ñi fu ñu toog garam place. Xam nga léegoo-léegi mag ñi dañ ko daam si buntu jàkka yi, buñ jullee tusbaar fa la ñuy dem toog garam place ba tàkkusaan jot, ñu julli tàkkusaan door a dellu seen kër. Xam nga dat.
Dat.
Bu dee Saalum ñoo koy wax dat, mooy mag ñi fu ñuy toog garam place, garabu penc daal.
Waaw.
Boo demee kaw da nga dégg naan penc sëñ Basiir, mooy fu nit ñi toog di gaar di fa wéetale seen borom daal. Gis nga boo amee xobu garab boobu nga boole ko ak 90 99 xooxu bu yi ak saar yi ma wax la, kenn du ko sangoo 8 fan, 7 fan nga koy sangoo, arrêté ko. Gis nga sëñ sooy bu lépp loo yëg sa yaram, sa cat karaw ba cat we, demal hôpital. Du nit lu la nit mën a def, du làmmiñ, du cat, du pexe, du gaarang. Moo tax képp ku am gàllaaj bi, mag ñi dañ naan la kii tëj la tëcc, kii kenn mënu si moom dara.
Ah, mucc na.
Waaw, kii dafa të tëcc, ku ko songu daanu, te comme songu jëlee la fi. Moo tax gàllaaj bi lépp si alquran lay boole, waaye da nga koy boolente 99 xooxu bi, bu matee junni mu yàqu. Moo tax du mat junni, benn bi mooy secret bi. Moo tax 99 xooxu bi nga koy boolenteeg xooxu buy boo liggéey dafa am loo koy liggéey, nga sangoo ko 7 fan, arrêté ko. Sa giiru dund boo ko defee 7 fan doy na. Ku Yàlla bind mëntu laa gàllankoor. Yéen nga dafa am xam-xam yoo xam ne baax na nit di ko jëfandikoo. Am na loo xam ne boo ko jëfandikoo weer bi, beneen weer da nga koy jëfandikoo. Am na xam-xam boo xam ne bu ñu la ko jëfandikoo dañ laa ko jëfandikoo, waaye at mu ne da nga koy jëfandikoo benn yoon. Waaye dafa am xeetu xam-xam yoo xam ne benn yoon nga koy def sa giiru dund, Yàlla dugal la fa mu dugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wallaahu yaxsimuka mina naas. Ku Yàlla bind mëntu laa gàllankoor. Amul werante, xam-xam nga ko.
Daja. Kon mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ne soxla ngeen Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga ca Thiès, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Kon bàyyi ñu dem ci Moussa Njubri bala ñoo ñëw ci li nga xam ne mooy géew politique bi, ndax Amadou Ba nga fa toog di ko xaar, tànn nañ ko. Ousmane Sonko ca prison ba toog di xaar, génne guñ ko. Yooyu yëpp di leen ci ñëw incha allahu rabbi. Moussa Njubri.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou. Moussa moomu lan moo tax mu tudd Moussa ak it njariñul Moussa ñu bëri ba bëggee ñu mën a ñëw si détails yi. Comme ça ñëw si mbagg mi, wala ñëw si laaf yi, ñëw si Sàll bi, ñëw si bopp bi ak li ni mu saxee noonu mel ne ku dabala. Yooyu yëpp incha allah ñëw si benn par benn rek. Ñu tàmbalee si kii bi.
Balaa loolu, picc mi Yàlla moo ko tudd si alquran.
Mii nii.
Maanaam nit ñi bëri nañ, Yàlla tilka rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'd, ni la amee si picc yi. Gis nga picc mi aljana la jëm. Waaw.
Picc mi.
Waaw, Yàlla moo ko garanti. Picc mi dafa am xeeti ma nit ñoo xam ne mbindeef yoo xam ne aljana lañ jëm te nekkun jinne, nekkun doomu aadama. Picc mi si la bokk, xut xut. Alquran moo ko tuddee Moussa Njubale. Gis nga xaj, am na xaj boo xam ne aljana la jëm. Mooy xaju asaabul kahfi, mooy xitmiir.
Bi àndoon ak ñoom.
Xaj bu doon garde xale yi asaabul kahfi, aljana la jëm. Ñaareel bi buraax bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waroon, aljana la jëm. Mooy nagu banu Israël, suratul Baqara, nag boobu aljana la jëm. Giléem ak yonentu Yàlla Saalix ga Aljana la gëm. Mooy jën bi wol noonu yonent Yàlla Yunus sa biir géej gi, mooy laa ilaa ba mu doon sabaar laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zalimin, aljana la jëm. Mooy mbindee fii yow ak ñoom yeneen bokk logement biir aljana. Kon aljana ko foog ne nit ñee ko moom ak jinne yi waxulu am. Am na mbindeef Yàlla yoo xam ne am na ëkk ak tàndarma goo xam ne sax aljana la jëm. Mooy yonent bi keroog ba muy gàddaay jumaa, ëkk ak tàndarma gëm njëkk xutba afaa jumaa ji pare, ëkk goo aljana, tàndarma goo aljana la jëm. Kon picc mi Yàlla moo ko tuddal boppam si Alxuraan. Picc mi moo boole woon relation yonent Yàlla Suleymaan ak Balqiis buur ba. Boo doon si gàttal la de, ñoom ñaar moo boole woon, Yàlla tax ñu xamante. Xam nga Suleymaan Yàlla da koo tàggataloon ngelaw, tàggatal ko jinne, tàggatal ko rawaxaan, tàggatal ko lépp lu Yàlla bind. Suleymaan dafa nekk ku nit ku yéeme. Boo waraan dem Amérique, convoi bi bu ñu waree dem 10 heures, Souleymane na 10 heures mooy rendez-vous bi. Yàlla dafa Souleymane dafay yebal ngelaw li pour mu yóbbu leen Amérique. Léegi nag bu yebalee ngelaw li pour mu yóbbu Amérique, xanaa kon nga ne ah kon naaj bi da koy lakk. Waaye nag Yàlla dafa yebaloon picc yi, ñoom ñooy naaw tiim yonent Yàlla Souleymane bopp bi ba naaj bi du lakk yonent Yàlla Souleymane. Léegi benn jour Souleymane war a dem, gis benn falanteer dox diggante jant bi, naaj bi jam ko, mu teen rek ne ah man de la ara hudhuda am kaana minal xaa'ibin, Moussa njubali da gisuma ko wala tax mu fàddu. Waaye tey de Souleymane mer na si tàng-tàng bi na la uazibannahu xasaaban sadidan aw la asbahannahu aw la yaatini bi sultaanin mubin. Picc mii di Moussa njubali maa ngi war a wajaasi, moom mu dem ba ma ta tàgguwul. Bu ñëwee tey danaa ko mbugal mbugal yu métti, wala ma rendi ko, wala mu indil ma lay bu leer. Picc mi wax ak yontu Yàlla Souleymane, dem ab diir yontu bi Souleymane ñëw, wa jixtuka bi sabin bi nabiin yaqin. Tey danaa la wax xibaar bu wér boo xamante ni doo ma dugal, doo ma dóor, doo ma mbugal. Souleymane ne ko lan? Mu ne ko waaw, danaa la indi benn xibaar. Mu ne ko Sabaw laa demoon, benn réew bu tudd Sabaw, fi mu doon bu doon Sénégal. Mu ne ko Amérique laa demoon. Amérique daal fekk naa fa benn buur boo xamante ni Balqis la tudd, benn buur jigéen ju am doole la, mbooloo mu ko topp kenn xamul nu mu toll, waaye jaamuñ Yàlla, jant bi la ñuy jaam. Souleymane ne ko lan? Mu ne ko wallahi picc mi mooy wax ak moom de, picc mi laa wax, hudhud bi mooy wax ak seen Yàlla Souleymane. Ne ko dëkk boobu ma demoon di Sabaw, fekk naa fa benn buur bu tudd Balqiis, buur bu am doole la, ni ñu ko topp kenn xamul nu mu toll, waaye jaamuwut Yàlla, jant bi lay jaam. Souleymane ne ko bu dee wax nga dëgg kay, danaa bind benn leetar jox la ko nga ngànk ko yóbbul ma ko sa buur ba. Souleymane bind leetar. Waaw, Souleymane ba mu bind leetar picc mi la ko jox. Moo tax picc mi ku doy waar la. Dañoo bëgg ba ñoo ñëw si njëriñal picc bi, dañoo bëgg a nettali tuuti rek mbiri picc mi fu mu jaar yonent Yàlla Souleymane. Souleymane bind leetar, lu mu bind si leetar bi: innahu min Souleymane wa innahu bismillahi rahmaani rahim allah taalu alayhi wa atuni muslimin. Mu lem ko jox picc mu ngànk ko yóbbu ko Amérique. Ba mu ko bind, li mu bind leetar mooy leetar bi dara nekku si leetar bi, si Souleymane la bàyyi ko. Lu nekk si leetar mooy bismillahi rahmaani rahim allah taalu alayhi wa atuni muslimin. Yow daal ndaw si ak sa mbooloo nangul ma, ñëwal omato dugg si diine l'islam. Mu bind leetar bi jox ko picc mi. Picc mi nag yóbbu na ko ba Amérique ba Sabaw, waaye fekkoon na ndaw si doon jaamu jant bi, waaye nu muy def ba jox ndaw si leetar mooy doon problème. Picc mi li naaw ba yegg si palais buur bi, gis na ndaw si bàyyi woon na benn palanteer boo xamante ni dafa jàkkaarloo jant bi. Nga xamante ne heure bu jant bi ñëw ba toll ak digg néeg bi rek, moo xam ne heure jant su jotal jant bi jot na, mu su jotal jant bi. Souleymane picc mi ñëw ba naaw ba toll ak palanteer boobu, mu faj mu sànni fa leetar bi. Ndaw si yeewu war a su jotal jant bi, gis leetar bi na inni ulqiya ilayya kitaabun karim, ulqiya ilayya kitaabul karim. Tey de sànni nañ ma téere bu tedd, téere bu màgg, téere bu leetar bu fort, mooy leetar bu ko yonent Yàlla Souleymane indi woon. Kon Balqiis ba muy liitar leetar bi rek la nangu si tàng ba tàng tàng ba na ulqiya ilayya kitaabul karim, sànni nañ ma tey leetar bu tedd, leetar bu fort, leetar bu màgg, mu sànni fa leetar bi. Kon Souleymane ak Balqiis, leetar bi moo dox seen diggante, def ba Balqiis waaj pour seeti yonent Yàlla Souleymane. Li fi xewoon xewoon na fa, taxuma jóg. Moo tax picc mi bëri njëriñ. Kon picc mi moo boole yonent Yàlla Souleymane ak buur boobu di Balqiis, ba mujj sax Balqiis tuub, Souleymane takk na ko mu nekk soxnaam. Kon picc mi moo dox ngoro gi si gàttal bu ñu ko bëggee xam. Kon picc mi secret la. Sëñ bi sooy bu hut hut bii dafa doy waar. Alquran da si Yàlla moo ko tuddal boppam ne Moussa Njubuli, picc mi di Moussa Njubuli, alquran moo ko tuddee borom boppam. Boo koy tuddee sa alquran nag hut hut lañ koy tuddee moom Moussa Njubuli. Dafa nekk picc mu bëri njariñ, picc moo xam ne cat dunq balee sa kaw ba cat keen gi ak Sàll mi léppam njariñ la. Ndax Yàlla lu mu tudd rek du tudd coone, Yàlla lu mu tudd lu màgg la. Boo bëggee bëtam Moussa Njubuli bi nii, boo ko toggee ba lekk ko, fàttali ko daf la yomb. Maanaam boo doon fàtte togg bëtam Moussa Njubuli lekk ko dootoo fàtte. Maanaam boo jëlee xol Moussa Njubuli, xol bi Nga fexe togg ko lekk ko. Yàlla day nekk ni ku laa biir, maanaam doo nekk ku tàng xol. Te it ba tey lu liy dal bët bi dalay dal, mooy fàttali ko encore dalay yomb. Dootoo gaaw a fàtte. Moo tax ñoo xamante lu ñu def fàtte ko, am na ñoo xam ne dañu am ñoo xam ne buñ jullee sax dañ naan est-ce que julli naa tisbaar, foog ñu julliwaat. Yow mu am problème boobu, dama uti bët ak Moussa Njubuli ak xol bi nga lekk ko. Billaahi dootoo fàtte. Fàttali ko daf lay yomb lool. Nga ñëw si mbaggab càmmooy Moussa Njubuli.
Waaw.
Mbagg càmmooy bi nga gis.
mooy Laaf bu
laaf bi, laafu càmmooy bi. Boo amoon ñetti dunq Moussa Njubuli, locataire yu nekk si kër jàmbur na duñ génn. Jërut yóbbu police, jërut oo use. Alxuraan la, demal seeti ko. Boo wutee ñetti dunq Moussa Njubuli, nga bàyyi ba jant bi du waaj fenk, kaw bëgg a génn si kër wala liggéey kaayam ba, boo buy jant bi fenk rek ngay bale turam, diw sàngam ak baat yi ngay jàppadu na génn. Billaahi boo ko defee 3 fan arrêté ko.
Mooy laafu càmmoñ bi.
Laafu càmmooy bi, ñetti dunq Moussa Njubuli càmmooy. Boo ko utee nga bëgg a génn nit aw kër. Moo xam famille la nga bëgg leen a génne. Wala ñoo xam dañoo nekk sa kër di leen lu yaas, nanguwuñ laa fay, nga bëgg leen a génne. Jërëjëf yóbbu police.
Doo boole dara wala?
Dafa am baat, quelques baat yooyu jabatu rek.
Yu muy àndal.
Buy jant bi fenk nga koy bale di tudd seen tur.
D'accord.
Billaahi boo ko defee 3 fan arrêté ko. Ñooy génneel seen bopp taw xanta duñ fa duggati.
D'accord.
Mooy mbagg càmmooy Moussa Njubuli. Kon loolu am na solo. Jërut nit ñi di yóbbu nit ñi police. Te alquran sëñ bi buñ fi delloon te muy dëgg su ñun, dootu kenn du dootu pelente sa mbokkum jullit. Luñ am problème mën nañ ko lijjanti suñu biir. Te yoon du si am cër. Mooy mbagg càmmooy Moussa Njubuli. Amul benn werante. Boo jëlee min xaaru Moussa Njubuli, mooy njubule sa kaw.
Waaw.
Boo ko jëlee ñaw ko, def ko téere takk ko, réer la du la yomb.
Maanaam dabala bi.
Waaw, min xaar bi si kaw.
Li ci kaw nii.
Waaw. Boo ko ëwee utee am téere boo koy ànd ak nga boole ko min xaar bi takk ko. Réer la dootuñ la yomb.
Réer le.
Am na ñoo xam ne dañ naan sama alal day réer rek. Man damay sànku.
Lu ma yor mu dem.
Amul benn werante. Lii boo ko jëlee réer la dootu la yomb. Amul benn werante. Mooy min xaar Moussa Njubuli. Ni ko noonu boo ba jëlee picc mi yépp, mooy dunq yeeg, karaw yeeg, yàpp yeeg lépp.
tànk yeeg, Ak seel wi.
Nga wal ko.
Wal.
Wal ko ba mokk rupp. Nekk sunguf. Sëriñ bi ku ko suuroo, bu doon kañ lay fitis, dañ lay fitisee ba Inde wala ba Côte d'Ivoire wala fu ñu la mën a fitisee, nga jël picc mi suuroo ko, fitis ba dañ. Njebeer bu mekk si yow da koy dindi. Amul werante.
Ok.
Sëñ bi, picc mi dafa yéeme. Parce que njëriñal picc mi xaju si émission. Moo tax képp ku am feebar boo xam ne xamoo lan la. Moo tax picc mi boobaa doo sunk dunq yi, doo def dara, noonu ngay utee picc mi rek.
Weer ko ba mu wow.
Weer ko ba mu war, nga wal ko ba mu nooy, nga def ko sunguf. Billahi alladi laa ilaha illa hu, boo ko suuroo, picc mi moo ëpp doole, moo ëpp xam-xam, moo ëpp xam-xam féticheur yi. Moo leen gën a foor ndax dox na diggante yonantu ak buur. Kon picc mi du seen morom.
Kon picc mu am xam-xam la.
Waaw, heure boo ko jëlee suuroo ko rek, njaber jeex na si yow.
Macha Allah.
Bépp njaber bu mu fekk si yow, moo xam cet karo la nekk ba cet weex, Yàlla dindi ko. Gis nga picc mi tamit boo ko jàppoon rendi ko, deret yuy toq, nga jël bopp bi takk ko sa buntu nekk, kenn dootu la njabeer. Xam nga bee day dindi njabeer, waaye bi boo ko defee njabeer dootu la jàpp.
Protection la daal.
Amul benn werante. Sëñ bi, picc mi lu doy waar la. Boo jëlee picc mi tamit nga fexe yar ko sa kër, ut ñaari peeru picc yi, dañ koy mbaal. Nga yar ko sa kër, famille bi dootuñ xuloo.
Duñ xuloo.
Kenn dootu leen atte. Te it homme de tenue du dugg sa kër di toroxal sa njaboot.
Moom mi.
Amul werante. Picc mi boo ko jëlee nga yar ko sa kër di ko toppatoo, billaahi wallaahi, famille bu dañuy bëggante, dañuy juboo, kenn dootu leen atte te homme de tenue di toroxal sa njaboot.
Est-ce que
Sëñ bi, nañ ut, nañ seeti xam-xam. Boo jëlee tamit picc mi, nga jël picc mi, am na benn bayra bu koy mag ñi tuddee, bu si nekk samsu wala xamar lañ ko tuddee. Mooy jant bi ak weer bi. Nga ut picc mi, nga ut bopp picc mi, liggéey xam-xam boole ko bopp picc mi takk ko. Maanaam yow yaay sa jantu zamaan. Jamono ba nga nekk yaa leen, yaay seen jant. Wala yaay seen weer. Yàlla dalay may tur, dalay may xabul, dalay may daraja, da ngay ne fang nit jantu digg bëccëg. Say mbir kenn mënu koo buur. Mooy bopp picc mi di Moussa Njubuli. Xam naa li si nekk si njëriñ Nit mënu koo tudd.
daal, waaye njëriñ li bari. Ayca.
Waaw, moo tax picc mi, cet bopp bi ba cet geen bi, lépp ay njëriñ la.
Picc mi yomb na.
Waaw, rëbbkat yi. Am naa si juróom-ñaari picc sama kër yoo xam ne rey nañ ko ba pare. Bu xaw a jafe nag mooy boo xam ne dañ koy mbaal jàpp ko. Day am nag. Day am.
Buy dund daal.
Waaw. Waaye buñ fetal nii ba bëri na, foo ko utee mën nga koo mën a, rëbbkat yi dañ koy am di ko jaay, boo ko amee dañ koy am, amul problème. Waaye man bi ma soxla nii guddi ñu toll mooy ñaari picc yoo xam ne dañ leen a mbaal jàpp ko te reyuñ ko. Commencé ma dimbale tamit di ma seetaan, bëgg nañ ko. Ndax léegoo léegi nga wax fi benn xam-xam, nit oo la téléphone ne la keroog dañ fay jógee si émission bi, benn waaye oo ma indi la dàgg kàkkataar bi ne ma am naa ko.
Ma sant si Yàlla lool. Kon émission bi àdduna yëpp a ngi koy seetaan. Képp ko am ñaari picc yi yuy dund, sëñ Abdou Aziz Diaw soxla na ko, insha allahu taala, ko ñu si mën a dimbale.
Alhamdulilah. D'accord.
Soxla nañ ko.
D'accord.
Soxluñ bu dee bi, buy dund bi lañ soxla. Comme que émission bi àdduna yëpp a koy topp, lépp loo si wax rek, boo paree nit la am résultat bi nga doon wax am naa ko, dañ siy sant Yàlla, insha
Waaw.
Alhamdulilah.
allahu taala.
Kon mi ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw, mu mel ni waxtu wa jot na sënkam, waaye mënuñoo ñàkk waxtaane nag li nga xam ne souvent Assane bu toogee balaa jóg ñu laaj ko ci xalaatam, ndax doxinu réew mi lu ko neex la, lu koy bàyyi xel la, ndax doomu daara la waaye day bàyyi xel politique. Amadou Ba tabb nañ ko, Baye Assane. Ousmane Sonko ba léegi jàpp nañ ko, waaye la ñu tegoon ca ndoddam ña ngi koy teg aw ñoñam, muy Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ni tey lañ ko waroon a déglu, muy ki nga xam ne moom mooy Fadilou Keita. Baye Assane Mesre.
Waaw, sëñ Abdou Aziz Diaw, kon ni nga ko waxee noonu rek, président Macky Sall tànnam yeeg détails yi ci am yëpp si mbirum tànn bi mu tànn Amadou Ba, Ousmane Sonko boobu ba léegi ay mbiram nit ñaa ngi si continuer di jaaxle, xamuñu ay mbiram fu mu toll, loo xam ci ay mbiram ak it tolluwaayu réew mi daal waaw voilà.
Ak Amadou Ba yaakaaru réew mi, cinquième président.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga Macky Sall tànn na lim yaakaar ne moo gën si moom wala mu gën si APR, waaye partem bi balaa 2024 da nga gis fasante sikkin yu bëree bëree bëri, ndax li ko lal du Yàlla, te lu dul Yàlla ànd boobu du continuer.
Waaw.
Ndax ay nit bu ñuy ànd te nawloo wante wuñ, ànd boobu mënul dem. Macky Sall ameewu ko baatin wala ameewu ko xam-xam ba boolente waat partem bi ñu dem si élection si jàmm, loolu mënul nekk. Moo tax ponkal yoo xamante ni bëri na ay ponkal yoo xam ne fippooguñ, waaye danañ fippu ndax mënul dem, ndax ànd ba Yàlla lalu ko. Moom daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla continuer mission ba 2024 mu bàyyi ñu réew mi si jàmm, ndax liggéeyam rafet na te lim.
Mais Amadou nee nañ mooy cinquième président, sëñ bi.
Waaw, loolu si xalaatu nit ñi la ñuy wax rek. Dafa am ñoo xamante ni sëñ bi wan nañ ginnaaw Macky Sall, wan ginnaaw goo xam ne képp ku leen Macky Sall président dañ naa jàpp ne Macky Sall la ñuy woteel ba tey. Moo tax sénégalais ni muy suuree moo garaaw.
Waaw. Maanaam kum tànn moom la ñuy gis ci moom.
Waaw, dootuñ gisati Amadou Ba, Macky Sall la ñuy gis si moom.
Waaw.
Te it nit ñi wàccu nañ Macky Sall, dafa am ñoo xam ne dañoo wàccu Macky Sall, wàccu boo xamante ni bu ku mën a teg seen kanam dootuñ ko gisati, Macky Sall la ñuy gis. Te it moom daal li gënoon mooy mu xam ne réew mi Sénégal ko moom. Liggéeyam rafet na, fal nañ ko 12 at si réew mi di Sénégal, mu nekk quatrième président Sénégal, lu jafe la, na gën a jàmmal askan wi. Yaa ngi may tudd léegi mbirum Ousmane Sonko, buñ ko éliminé tamit askan wi fal nañ ko. Dafa am loo xam ne sooy bu fal ak Yàlla ak fal ak doomu aadama chaque jour dama naan du benn. Yàlla ni muy falee dinaa Ousmane Sonko ay jamono bunt buñ ko fattal rek Yàlla ubbi beneen bunt. Barki dem dafa am ku ma woo téléphone na ma dafa am benn kere bañ jàppee Ousmane Sonko, dafa am benn gént mu gént seet benn sëriñ bu nekk si internet, ma oo ko mu ne Ousmane Sonko si lal hôpital lay génn àdduna. Mu ne ba sa émission bi laa gént laa ma dégg nga ne ma képp ku wax ne Ousmane Sonko si lal hôpital lay dee waxu dëgg. Keroog mu ne ma sëñ bi keroog ba mu waxee loolu lu jógee si man kenn xamul, depuis boobu ba léegi damaa feebar bañ jàppee Ousmane Sonko ba léegi. Moo tax gis nga mbëggeel du yëfi doomu aadama, mbiru Yàlla la. Dafa am loo xam ne Yàlla da koo jël suuf ko si deretu doomu aadama yi. Ousmane Sonko day daw si deretu nit ñi. Moo tax élection Sénégal 2024 sans Ousmane Sonko, jumaa ju amul xutba la.
Jumaa ju amul.
Xutba ndax dana wér.
Day géey xanaa.
Jumaa ju amul xutba mënul wér.
Waaw, dana wéet, dana géey de.
Jumaa ju amul xutba mënul. Élection sans Ousmane Sonko, képp kuy def campagne xamal ne Ousmane Sonko ngay campagne, turam ngay campagne. Ndax militant boo mën a dajale foog say nit dajale leen indi leen si biir ni pour ñu tàccul la, au lieu ñu tàccul la say mbir, Ousmane Sonko lañ lay tuddal. Fooy campagne?
Nga dëgg de.
Dafa am loo xam ne risque la si réew mi. Macky Sall na jël jàmm rek, lim rafet lim war a def lépp def na te lépp rafet na, na bàyyi ku bëgg a bokk bokk, c'est le meilleur gagne, insha allahu taala. Loolu mooy dëgg. Lu dul lii rek leen ay affaire naxante la, amul benn njariñ.
D'accord.
Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir.
D'accord. Merci.
Waaye élection sans Ousmane Sonko jumaa ju amul xutba la.
D'accord. Sëriñ bi, waxtu wi jot na, lan ngay tàggoog mbokk yi ba àjjuma ak jàmm?
Waa di ñaan Yàlla def si réew mi jàmm ak salaam, ndax jàmm si la lépp xaj. Gis nga sang bu nañ jël di nañ bañ di jël dee di ko moomale sëriñ si. Képp ku la seetal si àdduna ne la da ngay faatu, boo ko ñemee saa ko ndey wala nga xeex ak moom. Amul werante. Qul innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Dee mi suñ kanam. Sëriñ baak Abdou Aziz Diaw, Assane Mesere, ñëpp si yam, danañ dajeeg moom. Waaye tey la wala suba la, Yàlla fan nëbb na ko ñëpp. Wa maa tadri nafsun maa taksibu xaddan wa maa tadri nafsun bi ay ardi tamuut. Moo tax sëriñ bu la oo téléphone di lay tiital naan da ngay deeg da ngay gaaju, saa ko ndey wala nga jàppante ak moom. Amul benn wente mbiru dee nekku si ruwam.
Wax nga dëgg de. Tiital la ba pare génne loolu ay sarax yu bari naan la nag mën nga cee mucc waaye li ngay def.
Waaw, mbiru dee nekku si loxoy kenn, si loxo Yàlla la nekk.
Wax nga dëgg de.
Nañ ci sellal te bàyyi si xel insha allah. Te it nañ bañ di tiital jaami Yàlla yi nga xamante dañ leen yaakaar ba dagg seen nit ñëw seen yow. Gis nga nit bu amee problème, fexeel ba dindil ko, utal ko solution.
Waaye bu ko yokk problème.
D'accord.
Fan yi am na benn jigéen bu ma oo téléphone ne ma dañ ma opéré ñaari yoon, benn sëriñ ne ma bu ñu ko opéré tey day dee. Moom dee.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, te it boo waree opéré dem ñaan ndoxu sam-sam rek, Yàlla musal la.
Wax dëgg Yàlla.
Maanaam nit bu ñu ko waree opéré, mu jël naan ndoxu sam-sam si barkeeb sam-sam, mu naan si Yàlla, billaahi bu opéré mucc.
Alhamdulilah.
Nga dem di téeta nag naan ko day dee, nañ bàyyi loolu.
Alhamdulilah.
Amul benn werante. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Baye.
Waaw, xanaa santaan ñëpp, gërëm leen rek, di wax ni kontaan nañ lool si ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun. Gis nañu ko commentaire yeeg kër yeeg partage geeg yëpp, yal na Yàlla fay leen.
Jërëjëf Alaaji Modou Diouf moo ñu nekkaloon ci xarale geeg Abdoulaye Diallo, Abdou Top moo nekk ci montage yeeg def yëf, Serigne Fallou Goumbala ñu ngi koy sant di ko gërëm. Jox leen dig daje ba ajjuma ci beneen jataay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.